Kooku de vraiment bëggoon naa xam kan la man.
Comme toi. Ñun moom wax dëgg Yàlla jàppaluñ la dara.
Kooku defu la dara, waxu la, nga jékki-jékki rek attaqué ko nii quoi.
Mais li nga wax, il faut pas généraliser.
Parce que yéen nit ñi tam day jekk-jekk di attaquer nit.
Waaw, mais kooku defu la dara ba nga attaqué ko.
Xam nga tey da ngay gis Maam Waalo nii rek ak dégagement am rek, nga ne kii nga Siise ma foo xamante ne nii fi nga xoole ak man fi ma nekk bokkut.
Parce que waruñoo tudd Maam Ndiaye rek nga attaqué beneen nit.
Dinaa attaquer parce que xanaa yow waa kër Maam Ndiaye dañ leen a yàpp.
Mais kooku deful dara.
Eh maam, nañu wax ci leneen. Mohamed Alla Diop. Fan la dëkk? Pikine.
Waaw.
Alla Diop de Pikine la dëkk, mooy baayam.
Waaw.
Mohamed Alla dafa takk soxna bu ñu naan Bijou ca France. Mais xale bi mu doon génnal, wala bi ñu wax ne moom la doon génnal, ñu koy woowee bébé Eva, am na coow lu xew ci moom.
Waaw, Awa Ba sama doom jooju maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit di ko ziar, parce que dëkk bi moom dañoo mën a Siise loo xamante ne nii rek mën naa am da càmmiñam la woon, càmmiñam la woon da ñoom ñaar nekkul woon dañu doon génn.
Yow moom Dañ doon génn.
Man lool, man de loolu laa dégg.
Dañ doon génn ak waxal ci leneen.
Dañ doon génn.
Waaw, waxal ci leneen.
Génnuñu ñoom ñaar, génnuñu woon ñoom ñaar. Yéen lan la bàyyi leen ci ngeen naan da doon génn ak moom, génnut ak moom, wala sax bu dee daa génn ak moom, génnante bàyyante amul wala ànd dagan na, tàggoo dagan na.
Waaw, am na kay. Ku fi takk jabar rek war nga kenn.
Jeex na. Léegi nag kon ko moom da doon bu doon sax da
Ku takk ke am na koo war.
Bu doon da doon génn ak moom léegi sax.
Wala
Bàyyante nañ ci jàmm.
Waaw, gëm ma loolu de.
Uti na soxnaam.
gëmoo la bi nga takk Fatma Mbaye waroo kenn.
Déedéet.
Ah, très bien.
Ci war ngeen di dox.
Loolu mooy fidélité, mooy nga ànd ak nit ki.
Parce que bi ma koy takk moom rek laa nekkal.
Voilà, très bien, looloo baax.
Dangaa sincère.
Mais nag star yi du ñu def loolu.
Loolu jafe na.
Star yi du ñu def loolu, ñoom dañuy génn ak ñu bari, bu ñu demee bay takk xool ki ñu ci war a takk. Star yi ñoom loolu la ñuy def.
En tout cas daal góor gu ci tàngal xolu jigéen doo am jàmm.
Star yi loolu la ñuy def ñoom ko Mohamed Alla Diop
Doo am jàmm àddina ak àllaaxira. Barke Allah ji Fallu Mbàkke. Ci góor ñi ma ko war a wax nag.
Mohamed Alla Ci Mohamed Alla Diop la ñuy wax de.
Parce que nag déedéet, da nga ne day génn.
Mohamed Alla Diop ngay wax de wala Mohamed Alla ngay wax wala?
Da ngeen ne. Da ngeen ne. Da ngeen daa taxal ma wax la Bamba, taxal ma wax la, da nga ne.
Eh, ci Mohamed Alla la ñuy Non, non, dama ne ci Mohamed Alla ngay wax wala?
Waaw, da nga ba tey ci laa ne.
Voilà.
Da nga ne ma dañ doon génn, ma ne la génnuñu. Yaa ngi dégg? Kon ko nag léegi insisté ngeen ba da doon génn.
Waaw.
Tàggoo dagan na, ànd dagan na.
Waaw.
Waaye bu dee da doon génn ak moom, ba ko fi takk keneen, def na lu ñaaw.
Lu ñaaw. Takk jabar def lu ñaaw.
Waaw, bu dee da doon génn ak moom.
Waaye léegi bu doon génn ñaari nit nag,
Takk jabar def lu ñaaw.
Mu ne
bu doon génn ñaari nit nag.
Mais xale bi dañ ko interroger moom Mohamed Alla Diop, ne ko lan moo la gën a neex ci ki nga takk? Mu ne discrétion, demul dikkul, day dem liggéey fi mu France gi, mu ne liggéey wàcc ñëw këram lañ ko. En fait comme quoi que dafay lancer ay pic keneen ki parce que xale bu jigéen bi.
Bébé Eva tamit dëkkut de.
Non, dëggul ma wax ma day dem day dikk, mais bébé Eva
Liggéey ñëw toog ci wetu yaayam.
Kii moo nekk nii.
théâtre kat la ndeysaan.
Bébé Eva.
Théâtre kat la, siiw na àdduna.
Awa Ba mi xale bu yaru la, xale bu mag jox mag cër la.
En fait boo nee boo nee da nga choisir discrétion, waroo woon a génn ak théâtre kat nag.
Dëgg Yàlla.
Mais ki mu day na waar.
Ñun daal, ñun jigéen daal na neew waar rek bu baax rek.
Mais xale bi, yow yaa ne góoram la, xale bi déjà ñëwul ci mariage bi.
Mais lan xam nga mariage bi tax mënu faa dem.
Woowu ko félicité.
Mariage bi nekk Europe nag, ku nekk Sénégal te jotee woo Europe, noo fay demee?
Eh fii non, fii Sénégal.
Fan lañ maye?
Mariage dégg naa Europe la.
Waaw, yow déglu ma.
Loolu la bébé Eva wax.
Bébé waa lu mu wax yow déglu bébé.
Loolu laa dégg muy wax, mu ne mariage du fii. Bu nekkoon fii mu dem. Parce que càmmiñam la. Ñu ne ko yow sa fii dégg naa moom nga bind fii. Mu ne déedéet, binduma ko fi. Ay waay, yéen xool leen li ngeen wax, man papa laa def fii. Moo tax nit ñi dañuy joxe faux information.
Mais papa mën na nekk moom mu ko bu ko surnommé papa nag.
Papa daal moom ñëpp ko fi papa.
Man de moom wax dëgg Yàlla xam naa bu wér ne dañ doon génn.
Yow ah kon Awa Ba yal na ko Yàlla may keneen ku ko gën ci barke Seydina Muhammad, parce que xale bu baax la, xale bu jongoma la.
Waaw. Na ma bébé Eva na ma bébé Eva porter plainte. Xam na ma porter plainte, waaye wax dëgg Yàlla xam naa ne dañ doon génn moom Mohamed Alla. Léegi nag xaw ma ndax bàyyante nañ avant muy takk ou non.
Kii moom waaw.
Mën naa am bàyyante nañ avant muy takk wala boog xaj na daf ko trahir tamit.
Yéen tamit góor ñi tam bàyyi leen wor nag, bàyyi leen trahir,
Mais quand même trahison bu fekkee am na itam bébé Eva
di trahir di trahir rek, di tàngal xolu jigéen rek. Nga yaakaar di nga sumb dara mu egg.
bébé Eva dara jeexagul parce que bébé
Ah, jigéen ñëpp a yore cardiaque, tension, diabète, stress, goitre.
waaw li may wax nii dafa am solo.
Xale yi jigéen ñi koo xool bët yaa ngi ne xullu ndax métit ak kii.
Waaw ndeysaan ndeysaan bilaay.
Barke Alaaji Fall te góor rek moo koy teg nit. Waaye nag ku ci am fulla, man kenn du ma rey dem uti keneen. Samay doom di perte, déedéet. Bébé Eva dangaa jongo ma, dangaa rafet.
Na wuti leneen.
Toogal, Yàlla baax na, uti leneen.
Na wuti leneen quoi, parce que moom xale la ba pare itam jongo mën a comme ni nga ko waxee.
Mën na am lu nekk ci àdduna, donc yàlla na ko yàlla dajale keneen ku mu bëgg. C'est vrai que mbëggeel parfois dafay metti soo bëggee nit mu briser sa xol. Donc donte Mohamed moom nanguwul assumer ba tey, donc bi ñu koy laaj ci journaliste bi ñu koy laaj ci xew bi, daf ne ko loolu indiwu ma fi tey, mbégte laa nekkee, donc damay xew, nanguwul tontu vraiment ci li nga xamante ne
Parce que yenn saa tam dañ lay perturber, lañ lay fekk nga fàtte leen sax, ñu la koy fàttale quoi, ñu la koy fàttaliwaat. Te am na yenn yoo xamante ne moom ñu la koy fàttaliwaat, dee rek ngay bëgg. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke dafay metti tamit. Bamba, nañ waxtaan rek. Ah,
Mais yow, ki naan kenn du ma pamti pamtee kan
yàlla baax na.
waxtaanuma.
la?
Kan?
Waaye alaaj mi ngi foofu ba tey.
Ki naan kenn du ma pamti pamtee kan la?
Kooku Zal Ndiaye la.
Kooku noonu. Nu mu tudd laa bëgg a xam. Non, wax ma turam.
Kooku Zal Ndiaye la tudd.
Man xam naa ne bu ñu wàccee plateau bi di ma wax turam.
Man de xaw ma kooku tur ba xaw ma ko de.
Ki naan duñu pamti pamtee moom Zal Ndiaye la tudd.
Man de tur ba xaw ma ko de.
Nan?
Xaw ma tur ba de.
Man ki ñu naan duñu pamti pamtee Zal Ndiaye la tudd. Léegi nag xaw ma ndax moom la maam Waal di waxam déet,
Man de xaw ma kooku turam.
mais Zal Ndiaye moom.
Waaye ñoom Zal Mbay, barke Allah ji Fallu Mbàkke, ñoo ko gën a nekk góor yàlla 100 000 yoon fuuf.
Waa léegi man bàyyi waxatuma ci loolu. Ami Ndiaye ñu ngi lay nuyu, merci, jërëjëf. Man waxatuma ci loolu de, maam fii duñ fi tooñ kenn.
Man tooñu ma kenn, damay waxtaan rek. Da ngeen maa laaj ma wax.
Mu ëpp fit ci àdduna.
Da ngeen maa laaj ma wax. Di nuyu waaye Nokoy Kara nag, sama doom ji nag.
Kuy kooku?
Nokoy Kara, sama jeeg boobu nga xamante ne da doon sëy normalement sama kër càmmiñ, yaay papa Aline mu ndaw.
Da doon sëy normalement.
Normalement, mais yàlla moo weddi. Kooku kenn tasul yaakaaram, yàlla moo weddi.
Ok.
Billaahi, mama Vulgaire tamit, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Nokoy Kara damaa bëgg ko yóbbu ba ci Maam Njaay, parce que nag moom tam xolam dara nekku ci. Maam Njaay tamit xolam dara nekku ci, macha Allah. Dama ko yóbbu ba ci maam.
Émission bi yow ñu tuddee ko émission bi su duñ ko tuddee maam Ndiaye.
Maam Ndiaye sax, parce que man xam nga lan moo ma jaaxal ci Maam Waalo?
Ñu nekk ci ñu nekk ci jàmm.
Xam lan moo ma jaaxal ci Maam Waalo?
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Moom people moo ko fi tax a toog. Mais chaque jour Maam Ndiaye Savon lay indi.
Kese ak Waly Seck.
Di nga indi leneen de bu soobee yàlla.
Non, mais du man nag di ngay di leneen de.
Émission bi di ñëw
Waly Seck rek.
di nga indi leneen.
Lu ma waaye di laaj, laaj ma ci Waly Seck, laaj ma ci Maam Ndiaye Savon sama doom ji.
De tu n'es pas là pour ñoom ñaar rek. Ñoom ñaar rek tax ñu la fee toog.
Waaw, baax ah baax na.
Déedéet.
Bàyyi ko rek.
Ay waaye da ngeen ma bindal jàmm nag, damay waxtaan di fo rek.
Day Gris Bordeaux da yow kay da ngay fo, mu ne ko yow kay da ngay fo, ci fo dëgg nga ne, comme da ngay fo nag.
Damay waxtaan rek.
Alors ñu ngi gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ah, yaakaar naa ne émission bi jeex na, donc maa ngi leen di bàyyi ngeen tàggatoo.
Bamba, dafa am lu ma bëgg a laaj ci Maam Waalo. Maam Waalo,
Waaw, alors vas-y,
dafa am ku ma la bëgg a booleel ku doy waar. Institut de beauté la yor.
Déedéet kay.
Nekk zone B, mi ngi tudd Satou Sagna.
waxal sa micro.
Ndeysaan.
Institut de beauté la yor. Ku ma la bëgg a booleel ku doy waar. Kooku mi ngi zone B. Lépp lay def.
Ndeysaan.
Complet. Pédicure, manucure,